TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.
Inde, Hizbul Hakim moo di parti ba nga xam ne mooy atte fa Inde, ñu di ko Bharatiya Janata. Bharatiya Janata dafa am koo xam ne moom la ñuy wax Modi, moo fa nekk comme ab premier ministre. Xam ngeen ne Inde dañuy jaamu ay nag, dañuy jaamu ay picc, dañuy jaamu ay jaan, dañuy jaamu ay xaj, ay golo. Moom daal affaire yi mbindee fi yàlla yi daal lañ def ay yàlla di leen jaamu, ak ay yàlla yoo xam ne ñoo ko créer seen bopp di ko yett ne dañ leen di leen jaamu. Léegi nag am na mbañeel gu dox seen diggante ñoom ak jullit ñi, ndax mbañeel gi li ko indi mooy Indo day jaamu nag, jullit day lekk nag. Xam nga nag lu toll ni yàlla yi nit gi muy jaamu moom, boo dee da ngay xëy di ko rendi mu di ko gis, loolu moom wax dëgg dina metti lool ci xol. Ñi rendi yàlla yi nit ki ji muy jaamu ñu di ko gis, ñu di ko togg sëpp di ko lekk. Loolu moo di cosaanal bañeel gi dox diggante hindu yi ak jullit ñi. Te jullit ñi it mënuñoo xaraamal lu yàlla daganal ci ñoom ngir di ragal musiba moo xam ne ci ay nit lay jóge. Mbañeel googu nag moo tax ñoom itam dañoo bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee nañ ñi seen yonent bi moo leen wax ñu lekk suñu yàlla yi, te suñu yàlla yi kenn mënu koo lekk. Indo nag moom day jaamu nag, maanaam fajar la ñuy xëy jël seeni bidon yi ñu dagg dem ci gétt nag yi, nag yi jigéen ñi miin nañ ko, buñ dikkee dañ leen dencal saw mi, duñ ko saw fekk ñëwuñu. Buñ dikkee ñu sawal leen a sawal a sawal seen bidon yi ba mu fees, ci la ñuy naan ak tabasoo ko def lépp ne ay garab la. Dégg nga maam. Léegi nag Hizbul Hakim ba nekk Inde nag di Bharatiya Janata wala Janati comme ni ñu koy waxee ñoom, ka yor seen porte parole dafa xas yonent bi, dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab siifkatu jigéen la. Waaw, mooy li ñuy wax ab violeur. Lan moo tax mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax nee na dañ ko may Aysatu mu jël ko ci juróom-ñeenti atam, te loolu ku ginnaaw def na ko daal ab violeur, dafa violé jigéen ñi. Loolu nag naqari alamul islam yi gépp, naqari jullit ya ca Inde. Gaa yi wàcc ci télé bi di taali pono ka reyante ka toj ay oto ne duut, loolu moom mënatuñu ko may Inde yi. Nangu nañu population bi sax di xas jullit ñi, di xas yonent bi ñuy muñ. Waaye nag Hizbul Hakim parti bay atterri moom ko yor seen porte parole bu waxee kon gouvernement bi daf cee ànd, loola indi ab problème bu dul jeex foofa ca Inde. Koweït ak Qatar it ñoo njëkk yëkkati seen kàddu wax ne yonent bi nag li ko Inde yi di wax ëpp na, te léegi il faut ñu jëm koo faj. Nan lañ koy fajee? Nañ faje waa France ak waa Europe rek, ndax jullit ñi bi ñu tàllee biñ daal di biñ daal biñ tàmbalee di wax ne léegi képp ku fi xasati yonent bi ci réew yi àddina dañ lay boycotté yow ak la nga am, dootuñu ko jënd, dootuñu la jaay dara, dootuñu la soxlaal dara. Ah, ca la Poutine tàmbali di wax ne ah, yéen ci yàlla Muhammad daa amul njaboot, na ngeen ko respecté. Kon léegi bëgg naa jaral, ndax xam na ne marché mondial islamique dafa duun. Ah, tubaab yi daan xas yonent bi tàmbali teggi seen tànk ca xas ya, ndax seeni intérêt moom saa yoo ko bëggee yàq rek ñu daal di wàcc ci. Loolu nag ba mu amee itam, ah, waaye maanaam jàpp lañ sax waa ji tëj ko, nee nañu ci li ñu wax, ndax moom nit boo ko gisatul rek tëj dem na kaso. Te yaatu la ma leen dafa nëbb ay nit. Waaye daal président ba daal moo ngi wax ne loolu santaane wu ko, nangootul Indo yi ñiy dem di xas jullit ñi mbaa ñu xas jullit ak jullit ñi. Ah, paa bi it wax na tey, ndax dëgg yàlla paa bi ñoom ñoo kii na tey. Paa bi mooy kan? Paa bi moo di Salman mi nekk président, mi nekk buuru Makka. Wax na ci bii yoon, nee na Inde daal nag bii moom du mën a jàll. Waaw, bis bu nekkee yéen a ngi xas jullit ñi noppi, waaye bii moom du jàll. Bii moom il faut ñu seet ko ak yéen, il faut ñu embargo leen ba ngeen xam ne amal nañ leen njëriñ, su ko defee ngeen respecté leen bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu daal mooy la nekk ànd tey ci ji jamono, muy ñetti fan yi passé dañ faa xas yonent bi na day ci fi jigéen. Waaye nag li ñu war a leeral rek moo li ñu war a leeral ñun rek mooy Aïchatu dañ ko may yonent bi te bàyyi ma ko ko may. Li leen di jaaxal itam mooy jigéen ñi naar ju def juróom-ñeenti at ba dugg ca fukkeel ba, soo ko gisee moom ak jàngab nit ku ñuul ko am 18 at daanaka dañuy tolloo jëmm. Waaye ka mu maaseel ci nit ñu ñuul ñi moom mën na koo boot di daw di wër Kaaba ga, ndax daf koy ëpp. Yàlla moo dogal loolu. Te itam bo alaamatul buluux moom, bu dee ci jigéen gis baax la ak saxi ween.
Ak jëmmam mate ko. Te loolu yëpp amoon na ci Sayyidatuna Aïsa, te bàyyi ma ko ko mayoon, te ndey ja àndoon na ca. Yeneen yi bëggoon na ko bañ ko koy may, te dañ ko mayee ni ñi mayee nit ci lislaam. Ah, ñu téye ko 3 at kër papaam, door ko faa jëli mu dem sëyi kër borom këram. Ah, loolu nag mënut a nekk si fi jigéen. Waaye nag loolu la gaaya wax, ba tax na alamul islam yi gépp daal jóg nañu, taxaw nañu ci ne ni ñu faje Europe ba Europe teggi tànk daal, dañ ko faje Asie. Inde yi moom danañ bàyyi yeneen bi mbaa ñu bali nag lu ñu am, nañ bàyyi ñoom Tata, ñoom seen jararaat yi ndiliwaan yooyu ñuy wax ay tracteur ak mboolem lu ñuy jaay daal di ko jaay ci àddina bi. Su fekkente ni mënuñoo bàyyi yeneen bi ñuy xas na ko jullit ñi boycotté, bàyyi leen ak seen lépp, buñ leen jëndal dara. Te loolu buñ leen ko defee balaa yàgg rek, ah, daañu wëlbatiku.
TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës tous cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.